Ramadan weeru koor ñëwaat na, Ramadan weeru koor yegsi na, Ramadan weeru koor ñëwaat na, Ramadan weeru koor yegsi na.
Loolu tax mu mën caa jël ay dogal yu ferme yoo xam ne kenn mënta tax ba mu dellu ci gannaaw, parce que nit kat du nax boppam nag. Bu ñëwee woon lii tooke la, mu leer ne la tooke la, baay ak maam ak ñëpp a ci yem, kenn mënut la wax ba nga naan, parce que xam nga ne boo ko naanee da ngay dee. Kon kenn du la ko naan loo moom, ku la ko bëgg naan loo yi da ngay bañ, ne ko ah yii xanaa ñu forcé la, takk la, sol la ko. Waaw, sol kay lay mën a tudd, waaye naan moom du ko tudd, doo ko nangu, da nga koy bañ. Pas-pas it noonu la. Kon loo cay fas na doon sa digganteeg sa borom, mu doon loo xam ne la nga koo gëm yow ci sa xol ngir yow lii ci nga bëgg a jaamoo Yàlla, waaye gëmoo ko ngir kenn. Bu ko ñëpp doon weddi yaa nga ci. Soxla woo ca wéetal pour nga des ca. Dëgg la, wéetal moom pour mu dimbali la, waaye du pour nga des ci. Mooy bu ko ñëpp bàyyi woon yow pare nga cee des. Amul lenn loo ciy daw, amul lenn loo ciy ragal, amul yox-yoxi, seetoo ci kenn it nag, ba ci bàyyi bi la gën a jur sax, bu dee ne da cee wuuteeg yow pare nga cee wuuteeg moom. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tutihuma. Waaw, bis bu ñu la bëggee dugal ci loo xam ne moom amoo ci xam-xam, muy ay bokkaale ak ñoom seen yooyu noonu, bu leen topp. Ñu lay bokkaale loo Yàlla, bu leen nangoo topp, bañal. Fala tutihuma la Yàlla wax. Kon pas-pas mbirum nit ki ci boppam la, moo koy jëlal boppam engagement. Boo ko xasee jëlal sa bopp engagement it, yaa cay desal sa bopp. Ki koy jëlee ngir nit ñi, kooku li ci gën a bari ak naafiq ci la koy dugal. Naafiq kooku mooy dem di gëm lii wala di ànd ci lii ngir nit kii ni mu ko gisee, wala nit kii daal laa xamul lu ma koy def, wala nit kii laa bañ mu def ma lii, wala nangam. Waaye ki dëggu moom yooyu xalaatu moom, ka ca ànd ak moom ak ka ca wuuteeg moom a yem, parce que moom boppam la ko gëmal. Lii daal ci la fas yéene taseeg borom bi tabaraka wa taala. Kon nag loola war naa doon lu ko leer naññi. Dogal bi muy njëkk a jël ci boppam mooy duutuma gëm ci wàllum pas-pas lu dul lu ma leer ne loolu pas-pasu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Kon moom da ngay taxaw fee weddi, weddil sa weddi ba pare ne yii ñu fi gëm yépp man daal weddi naa lépp ba mu des lan li yonent bi nekkoon. Weddi naa, amul sax amaana de, wala mën naa nekk, wala dama ciy maslaa, déedéet, weddi naa. Da nga koy wax na yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam waxoon. Wa id qaala Ibrahima li abihi wa qawmihi innani baraun. Baraun googu da nga koy wax, da nga koy déclaré. Dañ ba set wecc, man de dañ naa ba set wecc, mimma taabudun, ci lépp lu ngeen di jaamu, illa alladi fatarani, lu dul Yàlla mi mu bind. Man loolu dong laa moo ma engagé. Kon da ngay weddi ne bépp pas-pas boo xam ne nit ñaa ngi ko yor di ko fas, weddi naa ko ba mu des lan benn pas-pas dong laa mën a gëm, muy ban bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon. Kon engagement nga jël, nga daal di engagé waat ne nag lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam façon engagé naa ko, gëm naa ko, gëm naa ko. Kon nee nga lépp lu mu fasul woon weddi naa ko, lépp lu mu fas gëm naa ko. Léegi foofu nag boo fi accès, la muy laaj nag mooy ngay jàng nag lan la yonent bi doon fas, nga tàmbali nag di dox. Léegi soxlaatoo lan la diw fas, lan la kee fas, lan la kee fas, parce que yow sa yoon nikku ci, weddi nga ko ba pare. Yow kay li nga soxla mooy lan la yonent bi moom lan la façon aco, man daal ci loola laa nekk. Nga xam ne kon dangaa raxas ba mu set wecc door a def. Foofu njaxas du fi am. Dangaa ñëw nettoyer yi fi nekkoon ci taq-taq yépp nga dégagé, nettoyer ko ba mu set, daal di nag def. Ko defee li ngay def dafay doon lu set. Loolu noonu mu Engagement boobu nga doon ku ci dëgër, doon ku ci dëggu, doo nangu kenn di la ci jëleeti, doo ci rus kenn, doo ci bañ lenn. Maanaam mbir moomu bu laajoon ñu ne la sa bakkan bii da cee war a rot, neel bismillah, bakkan a yomb keroog. Kooko neel keroog moom bis bu bakkan bii waree rot ngir pas-pas boobu, keroog bakkan bi jëratul dërëm, nañ ko ci def, jëratul dërëm. Buñ la tànnaloo diggante dund ci génn ci pas-pas bi wala faa des ci pas-pas bi faatu, kooku da nga naan tànn naa bee ba pare, jërul ñuy àggale. Faatu te fekk ci pas-pas bi laa faatu bu ma gënal dund te fekk génn naa ci pas-pas bi, wuute naa ak yonente bi pas-pas, kooku musiba la. Moo tax muy ñaan nag naan rabbana laa tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana, yàlla yàlla boo jengal suñuy xol ginnaaw ba ñu gindee. Mooy nga teg ñu nag ci li yonente bi gëmoon ba pare benn bis benn waaye di ñëw fii di wax aka ba nga maa ko wàcc lu tol noonu, lu tol ne tarfatu ayni, nga koy ñaan borom bi. Kooku day doon sa mbir mu la sori lool. Say bëgg-bëgg ba ca gën a rëy boobu la, mooy des ci pas-pas bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ba tasee ceeg borom bi, te doo ci soppi dara. Na bokk ci li nga xam ne moom da nga koy jombale sa bopp, moo di ne am looy déngi déngeeti ci lenn lu aju ci wàllu pas-pas. Da nga naan pas-pas daal ligne rouge la ci man, kooku moom du lu ñuy foyee, du lu ñuy dengi dengi, du lu ñuy nëbbu, du lu ñuy leen, moom daal dañ ko ci teg ci yoon wi rek. Ba ci nëbbu gi sax da nga koy bàyyi, parce que nëbbu gi lim lay jural rek mooy di ci dengi dengi ëllëg. Nit lam gëm dëgg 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 tem jaral ko lu ne, duutu ci ragal kenn, duutu ci rus dara, da koy feeñal ca kaw la koy génnee wax ko. Laajul nag di xuloo ko xeex aka yii ma gis nii léegi muy daw ci réseaux sociaux yi, waxante bii fii, ñii di saaga kii, ñii di kii, yooyu jotiwut ak dara lii may wax nii. Déedéet, déedéet, nekkal ci sa pas-pas, gëm ko, feeñal ko, di ko dund, waaye nag bul tooñ kenn. Nekkal ci la nga nekk, koo mën a jàngal nga jàngal ko, ko mënta jàngal nga bàyyi ko. Werante moom jëru ko, ndax werante moom du la jariñ, du ko jariñ moom ci boppam, da koy lor, ndax day tax mu gën a yeex a dugg si. Kon bu ca jeexal sa temps, jeexal sa temps ci jàngale, bu dee ne da ngaa am looy jàngale, wala laa biire, mooy bu dee da nga am koo mën a laa biire, laa biire ko. Lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëmoon? Yi ñuy gëm juróom benn mbir yi ci la tënk. Ba ca njëkk mooy gëm yàlla, ba ca topp mooy gëm malaayka yi, ba ca topp gëm téere yi, ba ca topp gëm yonent yi, ba ca topp gëm bis pénc, ba ko juróom benneel mooy gëm dogal. Yooyu mooy li ñuy gëm. Moo tax Jibril alayhi salaatu wasalaam bi mu laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xibaar ma lan mooy ngëm yàlla, yooyu la ko tuddal: al imaanu an tumina billah wa malaikatihi wa kutubi wa rusulihi wa tumina bil qadari xayrihi wa sharri. Yooyu mooy ngëm yàlla. Gëm yàlla kooku boo koy faram fàcce moo lay indil tawxiid. Lépp lu aju ci wàllu tawxiid foofu la dugg. Aqida muy pas-pas moo gën a yaatu tawxiid, ndax tawxiid moom mooy li ngay fas ci borom bi ci boppam, loolu moo tudd tawxiid, wéetal gi nga koy wéetal. Waaye aqida nag moom mooy li ngay fas, li ngay fas ci yonent bi ak yonent yi, loolu aqida la. Li ngay fas ci malaaka yi, loolu aqida la. Li ngay fas ci yawmal qiyaama aqida la. Li ngay fas ci dogal ba aqida la. Waaye loolu nekkul ne foofu mooy tawxiid. Tawxiid mooy li ngay fas ci yàlla, al imaanu billah, loolu mooy tawxiid. Kon am nañ différence, aqida moo gën a yaatu. Tawxiid aqida la, waaye nekkul ne lépp aqida mooy tawxiid, bokkuñ. Léegi Gëm Yàlla, nooy gëmee Yàlla mooy wéetal ko te doo ko bokkaaleeg dara. Da nga koy wéetal te doo ko bokkaaleeg dara, loolooy gëm Yàlla. Loolu kon ci ñetti tomb yi lay amee. Tomb bu njëkk ba mooy wéetal Yàlla ci ak moomeelam, moom la ñuy tudde tawxiidu rububiya, ak moomeelam ak i jëfam ak doxal gi muy doxal ci mbir yi. Tawxiidu rububiya boo ko dee xool ay ponkam ñett la. Ba ca njëkk mooy Yàlla moom gi moom lépp, moom gi moom lépp, dara génnu ci. Ñaareel ba mooy bind gi mu bind lépp, dara génnu ci. Ñetteel ba moom mooy doxal mbir yépp, dara génnu ci. Loolu mooy ay ponkam. Nga gëm loolu ne kooku tawxiidu rububiya boobu muy wéetal Yàlla ci moomeelam googu, kooku Yàlla rek rek ngay fas ne moom dong moo ca wéetu, amul leneen wala keneen kuñ ko cay bokkaaleel. Kon kan moo moom? Ndax ñaari boroom dafay am? Déedéet, benn boroom bi rek moo fi am. Boo déggee ñu ne boroom, boroom mooy lan ci làkk wolof? Boroom, lii kuy boroom mooy ku ko moom. Kuy boroom, kan mooy boroom bi? Lu tax wolof di naan Yàlla suñu boroom? Ah, mooy moo ñu moom. Waaye ndax ñun rek la moom? Déedéet, moo moom lépp it, moo moom lépp, moo moom asamaan, moom suuf, moom àdduna, moom àllaaxira. Ay yi tegtale loolu ay yu dul jeex la, yu bare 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 ci alquranul karim. Kan moo bind? Defe naa nag biir waxtaan wi bu fekkoon ne dawra bu gën a yaatu la, nga xam ne dañ koy def ay dars ci kaw dars, boobaa fu ci ne ci lii nii waxtaanu boppam lay doon. Moo tax waxtaan wi Cheikh Abdallah junj léegi, muy waxtaanu nooy def ba doon xaritu Yàlla. Bi ñu agsee ci tomb bii, masalan tawxiidu rububiya, lañ ko jagleel ci waxtaan dana jege 100 waxtaan yoo xam ne yépp ci tawxiidu rububiya la aju, ndax ay détails la laaj ci loo ci tudd lu ne. Waxtaan woowu noonu nooy def ba doon xaritu Yàlla, li ko tax a jóg fonde ko dëgg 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 mooy nooy def ba doon wéetal Yàlla. Du amul boo doonee wéetal Yàlla ñu door a mën a waxtaan. Fii boo wéetal goo Yàlla dañ naan la demal nga seeti leneen loo def, waaye dëgg dëgg moom xaritu Yàlla moom waxagoo ko. Xaritu Yàlla te di ko bokkaale, déedéet. Ko kay kii bokkaale nañ koy laaj yow nooy def yow ba dañ ci noonoog Yàlla gi, foofu loolu lañ koy wax. Kooku foofu la toll, foofu la toll. Kooku noonu Yàlla la. Noonu Yàlla nag du doon xaritu Yàlla. Kii bokkaale kooku noonu Yàlla la. Yow nga bëgg doon xaritu Yàlla, kon yow seetal fa wéetal Yàlla gën a foore, yow nga nekk foofu, door a seet nag yi ci des, door a xool jikko yi, door a xool fooy def sa temps, kursu ci yoonu Yàlla ci Yàlla bëgg. Waaye wéetal Yàlla gi moom lu ci am problème kooku dañuy laf ne li say dossier. Yàlla moom kenn mënta am ngërëmam mbaa mu lay sopp ba di la boole ci jaamam ya muy gën a bëgg, te fekk da nga koo da ngaa laal lenn ci bokkaale. Yàlla bañ na bokkaale bañin koo xam ne ku ca laal rek yow fële la lay classé. Moo tax suñu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ba ko yàllay tagg, bu ngeen dee xool ci alquranul karim, moom daal ni mu doon xeex ak bokkaale daal dafa neex borom bi lool, ba bu ko nettalee fii, bu demaatee tuuti nettaliwaat ko ci beneen anam, nettaliwaat yaa abati lima taabudu maa laa yasmau wala yubsir wala yughni anka shay'a, yaa abati noonu yëpp moom xeex bokkaale rek moo doon méccaam. Moom suñu maam Ibrahima alayhi salaam da cee ràññu ko daal. Kooku moom da ngay yëg ne daawaam li ci ëppoon solo daawa tax ci tawxiid la. Kon bu ñuy woowaat nit ñi ci kaay leen ñu gën ñu am ngërëmal Yàlla ba bokk ci jaamam yi ko yim gën a bëgg. Xam nga xaritu Yàlla mooy jaam yi Yàlla gën a bëgg ci jaamam yi, ginnaaw bi mu bëggee jullit ñëpp, waaye am na ñeneen ñu ci gën a mooy tolloog al muqarrabuun.
Wa saabiquuna saabiquun ulaika al muqarrabuun yooyu, kooku nag mooy ñi gën a wéetal Yàlla rek. Bay ba nga wax loolu, da ngay wéetal Yàlla ba nekk ca wéetal gu mat ga, li ñuy tudde taxqiiqu tawxiid ngay am, door a seet yi ci des. Waaye ñëw daan ay jikko yu rafet fii, ay tudd Yàlla fii, te fekk pas-pas bi daa am problème. Dëgg la nag, fii ci Sénégal boo ci woote doo mën a tëb rek toj yax bi. Moo tax dama tëb daal di tàmbalee bismillah, acu kaay leen, da ngaa bëgg a doon xaritu Yàlla, fooy tàmbalee? Ma ne la ci jàng xam-xam. Ñu nekk ca émission yu njëkk ya, jàng xam-xam, jàng xam-xam, ndax xam naa ne nit ki bu dee jàng xam-xam fa mu koy dugal mooy dana jàng wéetal Yàlla. Kon acu nekk nañ ci jàng xam-xam bu jàng, ma andil la nag ay mbir yoo xam ne moom dañ ciy daal di tàmbalee rek pour ñu ñeme, maanaam def suukar daal, suukar café gi dañ ciy suukar nag. Acu bismillah, kaay leen ñu tudd Yàlla. Tàmbalee la di la andil ngëneelal tudd Yàlla yeeg ngëneelal yooyu ak ñoom seen yooyu, ak fadailul amal yu aju ci jëf ju ne lan la ci Yàlla digee. Ah, nit ki daal di xemmeem lool nag, daal ne lii de moom am na solo, lii de moom mënut a ñàkk nag. Waaye yooyu yëpp ci suukar si la de, tax ñu jóg de. Café gi lañ bëgg ñu mën koo naan. Muy lan? Muy wéetal Yàlla gi, ci lañ jëm. Muñ suukaree ba pare nag, ba nga xam ne kii nag fi ni nii moom macha allah mën naa naan café gi, ñu door koo jox café gi nag mu naan. Ñëw nag ci jàngal ko wéetal Yàlla. Moo tax bañ ca duggee léegi yàgg na, te defe naa ne lañ ca dese dana sori. Ndéem sax man bu ma amoon la ma gënal li des ci dund gi yëpp ci lañ koy def, jàngale wéetal Yàlla, parce que foofu mooy base bi. Loolu rek la. Bu nit ki wéetalee Yàlla dëgg dëgg, wéetal Yàlla, lépp lu muy wut ci Yàlla mën na koo am. Mais bu dee amee problème foofu day am problème, du dem. Te fii ci suñu réew mii loolooy problème bi nag, foofooy problème bi. Nan la ñuy def nag ba nit ñi ñu comprendre loo leen lee li ëpp ci solo ci seen lislaam mooy wéetal Yàlla gii? Foofu la wax ji nekk. Ndax kat seytaane dafay liggéey nag, liggéey bu tar boo xam ne moom boo doon wax ci julli doo am ak kenn problème, boo doon wax ci jikko doo am ak kenn problème. Ah, ñëpp yi rafetlu li nga wax, yow di jikko yu rafet yi ngay woote, macha allah, kii day woote ci jikko dëggu, day woote ci jikko lewet, day woote ci jikko, ah, kii kay waxtaan wi am na solo. Waaye boo waxee tawxiid moom, ah, daa mel ne nag day affaire yi day daal tàmbale tàqalikoo nag, ku ne nag am ci ku ci ne nag daal am noo ko gisee nag. Waaw, kañ la ñuy dem nag ba mën a waxtaan ci tawxiid sans ñu tàqalikoo, ñu mën a nag di jàngale la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale ci tawxiid sans ñuy am problème, sans kenn di mer, sans kenn di gedd, sans kenn naan man la ñuy gaaruwaale? Mooy foofu la liggéey bi nekk, parce que liggéey la boo xam ne fa mu jëm mooy éliminer mboolem pas-pas bu nit di fi fas lu dul lan bi yonent bi façon. Ak jafe. Moo tax dafa laaj ndànk-ndànk, dafa laaj ndànk-ndànk, rawatina ci société bii boo fiy woote ci tawxiid dafa laaj ndànk-ndànk, ndànk-ndànk, ndànk-ndànk rek. Parce que nag nit ñi yow ñëwoo pour labal leen, wala déet, da ngaa ñëw pour sowe, wala da ngaa ñëw pour labal? Da ngaa ñëw pour sowe jaam Yàlla yi nga bëgg di leen nax ndànk, di leen jox miskit, di leen jox bonbon, banaana, nangam, ngir ñu nangu lan li yonent bi nekkoon. Yow ab wootekat dong nga ci mbir mi. Mission bi yonent bi war a jàll, diineem ji war a tas, ak soppi nag daal ci am, ñu soppi ci lu baree baree bare. Yow nga war a ñëw génnee loolu ñu ci soppi, tegaat ko nee, fexe ba li yonent bi nekkoon dong jàll fii dem yoonam. Kooku am na nooy taxawee rek, boo muy tudd da nga indi jafe-jafe, da nga mujj sax yow dootoo tal sa bopp. Waaye nag boo ci àndeek ndànk-ndànk, jiital yërmande, jiital yëg-yëgu sowe te bañ di labal. Léeg-léeg sax nit ki da nga gis ni kee day ni ma ko gisee nee, ku ko woo dana ñëw, waaye ca na nga koy wooyee nañ ko laaj may temps tuuti, naa ko gën a jege, naa ko gën a ñemeel sama bopp. Yooyu yëpp nga nekk ca, nga xam ne amaana da nga dem ak moom weer, ñaari weer, ñetti weer, te fekk yow ak séegoo fi nga bëgg. Da ngay def ak moom ndànk-ndànk, parce que bëggoo mukk gaaral ko mbir mi mu rejeté ko, parce que boobaa day doon ko ñàkk sens. Yow pertoo moom, waaye moom mooy perte, te bëggoo mu perte. Da nga ko bëgg a dugal àjjana. Àjjana nag léeg-léeg da nga fay dañuy laaj nga nax nit ki, jox ko miskit pour mu dugg, kaay lekk te dugg. Waay, bu ngeen Seytaane ci gàttal système yi muy jaar ak doomu aadama yi ci ëpp nax lay doon, waaye néew na nga gis seytaane forcé. Da lay suyal pepp, da la ciy dig, yaiduhum wa yumannihim. Kon moom noonu loolay système am. Waaw, ñun nag dañoo war a yéene wéetal yàlla gi, jaamu yàlla yi yéene gi ñu leen ko yéene, parce que rek liñ ci jublu mooy dañ leen di sowe. Parce que yow da ngaa jàng alquran xam ko, jàng sunna xam ko, xam ci lu leer ne ku dem àllaaxira te yóbbuwaale woo fa wéetal yàlla day du sowe. Yow xam nga ko te amoo ci benn sikk sàkk, parce que loo gëm la, yàllaa ko wax, yonent bi wax. Man maata wa huwa yad'u min dunillahi niddan, lu mu ca teg daxala naar. Xanaa loolu yonent bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Yàlla du jéggale ñu koy bokkaale, lu dul loolu nag dana ko jéggal ku ko soob. Loolu yow jàng nga ko, xam nga ko, nga gis xam nga it lépp luy bokkaale jàng nga ko, xam nga ko. Alxuraan détail na ko, mooy yii ñu tàmbalee détail léegi. Nga gis ci say mbokk wala sa waa réew ñoo xam ne ñoom réer ga dañ leen a sànq ba ñoom ñu nekk ci yenn ca yooya. Loo yëg yow def le woo de, gëm-gëm nga yor, te gëm-gëm bi yaa ngi ko teg ci yaa waxi yàlla ji, waxi yonent bii, te gëm-gëm boobu mooy ba wér. Nekkoo ci sànku de, def le woo it yaqiin la, lii lu ama am la. Ña dem àllaaxira ñoom moom ña ngi koy gis ne ko faatu yóbbaale bokkaale musiba dal la. Nga gis say mbokk nekk ci, mais kooku da ngaa war a am yërmande nag ci jéem leen a nag génnee ci affaire bi. Mu des nag noo leen ciy génnee, parce que ñoom it li ñu yor ñoom it dañ koo gëm, dañ koo gëm. Te yow it boo moytuwul sax am na ñu la fi jiitu nag ba yàq sa der ba pare nag, nga xam ne booy agsi di wax dañu ne wuuhu la ilaha illallah, ko kii kay yàqu na, naar yi yàq nañ ko wala nangam ja. Am na fu ñu lay askanale foo xam ne bu ñu la fa askane xalaas am, parce que day am ñu yàq ñoo xam ne lañ ci jublu mooy kii bu mu leen jox dara ngeen jël, kii dafa yàqu. Mbaa sax ñu am yuñ teg sa der, kii naar yee ko financé. Man mi financement yooyu léeg-léeg ma dégg ci ñu ne dañ ma ci jox dara, te man yàlla xam ne man kenn financé ma, maa ngi nii ah financé luy financé. Asla nitu gëm-gëm sax da dul nangu kenn di ko jox ngir muy wax la nga bëgg. Loolu man de du ma ko nangul kenn ci àdduna, xalaatuma ko. Sama gëm-gëm du lu may waxaale kenn. Boo ma doon tegal àdduna li ci biir suur naa ko. Bu dee ne maanaam da nga li ma gëm rek laa mën a wax. Bu doon lu may liggéeyee sax dama koy démissionné bàyyi. Boo ma ci bëggee teg lenn lu ma gëmul dama naa la bàyyi naa, maa salaam, foofu laa ca yem. Te defe naa ne ñi képp kuy woote ci lislaam noonu nga mel. Jox ma ma wax, loolu ku suufe moo koy xalaat, ku jéggi dayoo sax ci ak suufe, maanaam ku jëmul fenn mooy toog naan jox ma ma wax. Nit moom daa yor ay gëm-gëmam yoo xam ne da koo gëm, nga jox ko nga ñàkk a jox ak yam ci moom, moom lii lay wax, lii lay wax. Maanaam kay da nga koy fekk ci yoonam naan da nga koy dimbalee yooyu, waaye moom taxul la nga koy jox taxul mu sensé dara ci kàddoom, moom la muy wax lay wax, pare na ci. Boo ko joxee mu wax, boo ko joxul mu wax, ñoo ca yam. Boo ko doon xuppit moom lay wax. Tawxiid bii nii bu ñu ci doon tëj kaso, buñ génnaatee buñ subaagee ñu waxaat, mais bu ñu tëjaat ñu suba li ñuy wax rek lañ mën a wax. Ci biir kaso ba sax fa lañ koy jàngale nit ñi kon. Waaw, buñ ci tëjoon ñaan ñu ko yàlla, waaye kon ñu profité di ko jàngale ñi ci kaso ba, ñu jàppaan ñu xanaa tëj ñu ci benn néeg boo xam ne ñun doo nga cay nekk, boobaa lañ koy bàyyi. Waaw, boobaa ñu koy wax suñ bopp, day ñu koy waxaat suñ bopp. Waaw, duñ ñu noppil nag, waaye fañ par force ñu wax ko moom. Kon affaire bi du affaire intérêt, waaye mission la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa Quraysh biñ comprendre gul fi muy waxee naan ko bu fekkee ne da ngaa bëgg ngóor, kaa ñu jox la ngóor, ñun ñëpp nga yilif ñu. Wala bu fekkee ne da ngaa bëgg soxna wala dara, ñu seetal la maanaam soxna si fi gën a baax ñu takkal la ko. Wala bu fekkee da ngaa dofe ñu wutal la ku la mocc. Du ci benn ci yooyu. Doful, bëggul ay ngóor, wut jigéen ak yeneen yi taxu koo jóg, waaye kaddu borom bi lay jottali. Bu ko defee nag loolaa tax Nit ka cay woote doon nitu yërmande, koo xam ne moom lam bëggal boppam la bëggal aw xeetam, fas yéene leen caa gurgur ndànk ndànk di leen ca dugal ba bu ñuy faatu. Résultat bi mooy lan? La tamutunna illa wa antum muslimun. Bu leen faatu lu dul ngeen jébbal seen bopp Yàlla, doon ñoo xam ne dañuy wéetal Yàlla. Loolu foofu la bëgg. Bu ko defee nga xam ne kay nit ki bu faatoo ba taseeg boromam, leneen lañ koy xisaabe. Ah, yow de da nga doon jëw, kon problème mu jëw ngay am, wala yow de da nga doon def nangam, te yooyu yëpp sax alxuraan ji dana ko réglé de. Waaye daal bu doon ne am na luñ koy xisaabe yooyu la, waaye yow da nga doon bokkaale Yàlla, déedéet, boobu moom problème boobu moom du ko am, déedéet, déedéet, da koy weesu bu yàgg sax. Da nga doon bokkaale Yàlla, déedéet. Kon ci tawxiidu rububiyya bi ñu dellu ci waat, mooy gëm ne Yàlla dong moom moom, kon keneen koy moom moom amu fi. Nit ñi ci seen bopp ñoom ñëpp Yàlla leen moom. Lañ fi yorakus néew, moo xam ay kër la, ay oto la, borom bi moo leen ko jox, kon borom bee leen ko moom. Moo tax mu ne wa anfiqu min maalillahi alladi aataakum. Alal Yàlla ji, Yàlla ko, Yàlla moo fi joxe. Fii amul keneen ku fi joxe ku dul Yàlla. Moom googu bokk na ca moom nguur. Kan moo moom nguur? Laaj bi ka koy tontu. Ah, aywa, Yàlla. Luy tegtal bi? Qul illahumma malikal mulk. Yàlla moo moom nguur. Tuutil mulka man tasha, mooy fal ku ko soob, mooy jox nguur ku ko soob. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, moo koy dindi ci ku ko soob. Kon bis bu kenn jàppee ne moom moo moom nguur, moo koy jox ku ko soob, kooku mi ngi bokkaale Yàlla. Yàlla moo moom ruu yi, moo moom jaam yi. Moo tax yaa ibaadi kenn dong ko sañ a wax, keneen ku ko wax ku ne rek da nga dugg sawara. Yéen sama jaam yi, Yàlla dong nga ko sañ. Yéen sama jaam yi, moo tax ci alxuraan moom mi ngi ci yaa ibaadi fattaquun, qul yaa ibaadi. Kooku Yàlla dong moo sañ lool. Keneen ku koy wax da nga naan Yàlla nee na jaamam yi, yéen jaamam yi, wala nga koy wax rek ne Yàlla nee na, di nettali li Yàlla wax, maanaam koy nettali daal sañ na ko. Waaye bis boo ko waxee askane la ko sa bopp ne yéen sama jaam yii, jaam Yàlla yii nga xëccoo ko ak Yàlla, innakum wa ma taabuduna min dunillahi hasbu jahannama gaa ngi lay xaar. Kooku moom da ngay daal di dugg. Wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fa zalika najzihi jahannam. Ku ci wax ne moom man ab buur laa boo xam ne maanaam moom moo yeyoo dara ci jaamu ku dul Yàlla, nee na kooku dañ koy fay ak jahannam. Kon jaamu Yàlla, Yàllaa leen moom, keneen moomu leen. Waa léegi bu dee ne Yàllaa ñu moom, moom gi moom kenn waru ci xëccoo te doon desee sam xel. Kon kan lañ war a jaamu? Ñun jaamu Yàlla lañ, Yàlla moo ñu moom, ñu doon ay jaamam, ñu daal di wuute nag ci kuñ war a jaamu. Loolu xel la. Man de jaamu diw la, waaye nag buñ agsee ci kuñ war a jaamu nag ma wuute. Déet, loolu du xel. Léegi ñun xam nañ ko ñu moom, xam nañ ne borom bee ñu moom te keneen moomuñu. Léegi ñuy wuute nag ci kuñ war a jaamu nag.
Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na. Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na.